Moroomam borom adxaltu nafsi wa ahli fii jaybi rasulillah.
Téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen safo, di leen baalu àq yéen ñëpp. Comme niñ leen ko waxee, seen télé bu mag bii di TA TV ñoo dikk ak yéen si màggalu Touba pour diktal leen lépp li nga xamante ni moom moo wàll fii si bërëb bu tedd bi di Touba. Tey nag ñu ngi nii si waañu Soxna Astu bu sëñ Sidi Mokhtar Mbacke. Bu ko defee ngeen gis nit ñaa ngi nii di nekk si berneel yi pour teral gan yi nga xamante ni ñoom la ñu am, dalal leen fii si Touba. Comme ni ko góor gi waxee woon rek, góor gu tedd gi, kenn ku si nekk bu dëkkee fii na nga leen teral façon teranga bu dul noonu. Kon nag dañuy waaxu, bu ko defee ñu gis suñu yaay booy côté bii di xolli sable. Bu ko defee ñoom ñu joxe seen témoignage yi nga xamante ni moom la ñuy joxe si Soxna Astu bu sëñ Sidi Mokhtar Mbacke. Yaay booy, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Màggal gi de Touba moom, soo fi ñëwee rek waroo toog, dangaa ñaq, war a ñaq ba kera ngay ñibbi waat. Ñun nag ba kera ñu ñibbi fas yéene na noo ñaq ci màggal gi yoonu Sëñ Touba. Lu ci waay def rek xeeb na ko. Yàlla na sedd guy, yàlla na mel ni ndoxam galaas. Ku fi ñëw ren, yàlla nga fi ñëw na gën a déwén.
Ñoo xam tur bi ak fan nga dëkk ak nan nga def ba ñëw fii bokk si waañu Soxna Astu bu sëñ Sidi Mokhtar.
Maa nga jógee ba Touba Réfane. Touba Réfane rek laa jógee pour ñëw rek ci màggal gi. Bi may ñëw daal, maa ngi aw Khombole, maa ngi jaar Touba, maa ngi jógee Touba Réfane rek daal di ñëw ba Kaba rek, daal di ñëw rek ci màggal. Maa ngi tudd Ndeye Ñing. Waaw, Touba Réfane.
Tata, yow yaa choisir waañu Soxna Astu wala da nga am baraaro ba nga xamante ni moom moo la indi si waañ bi?
Ah, waañ bi ki ñuy wax daam rek, daam jaay suñu goro baax moo ñu boole Soxna Astu. Ñu ñëw fi 3 at ci ren, ñoo ngi fii ñëw, dara ñaawut, dara ñaawut, wax dëgg si Yàlla. Daam ñaawalut, Astu fi fekk ñaawalut, lépp a baax. Loolu rek moo ñu fi indi, seq jàmm ak salaam.
Kon mbokk téléspectateurs yi, ñu ñoo ko déggandoo, suñu yaay booy joxe na ay témoins yu am solo. Nee na depuis 3 ans mi ngi dal fii, jóge fële si Touba Réfane. Ah, wax dëgg fa Yàlla yi tamit teraanga yaa ngi nii. Dañuy dox ndànk rek, bu ko defee tamit ñu dem si waa ëhlu ndawal ñi nga xamante ni moom bu ñu amul woon làmbaay ñaaw. Ay gérer ndawal yi nga xamante ni tabaar fakallahu lu ko sëriñ bi ñaanee woon si gileem ba si ganaar, lu si waay am comme teraanga rek na ko def si sant bi nga xamante ni moom lay sant boroomam. Kon boog yaay booy, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la laaj sa tur ak fan nga jóge.
Maa ngi leen di fay, di leen delloo ziar bu wér a wér. Soxna Fatou Sylla la, maa ngi jóge Dakar ñëw màggal fii Touba Mbacké. Di ñaan Yàlla ñu yàgg koo teewe, yàgg koo màggal ci barke Cheikh Khadim. Serigne Touba moo ne woon ñu màggale la ko bis bi. Kon boobu màggal gi moom na ñëpp màggal rek, dara jeexu fi nag, macha Allah, lépp doy na. Gis ngeen waañ bi, ginaar yaa ngi fi, nag yaa ngi fi, gëléem yaa ngi fi, ndugg mi doy na, lépp doy na. Di ñaan suñu borom kii màggal ak ñi sonn ci màggal gi, yàlla nañ ko gën a man. Lu ñu man ren, yàlla nañ man lu ko ëpp déwén. Di ñaan Yàlla yokk xéewal yëpp rek, gan ñëpp ñëw ci jàmm ak salaam, dellu ci jàmm ak salaam, kontaan. Ñun daal màggal yi bu ñu ñëwee dañuy fas yéene féetewoo ci waañ bi, berndeel gan yi ba ñëpp kontaan. Waaw, di ñaan Yàlla daal am nga jot ñu koy def si rek ci barke Cheikh Khadim.
Waaw kay, mi ngi ngoog rek, du ñu tàyyi di leen dégtal waañu Soxna Astu, ndax tabaar fakallaahu xéewal yi dafa bëri, macha Allah. Boo ñëwee di nga xéewlu ba tabaar fakallaahu. Bu ko defee tamit ahlu noqas ñi ngi fi, ndax buñ nee lekk gu neex dañ naan ka noqas a tax lekk ji neex. Kon nag bu ko defee ñu nuyu ñor noqas, mu wax ñu tur bi, wax ñu sant bi, wax ñu tamit fu mu jóge. Salaamaaleykum yaay booy.
Maaleykum salaam doomu jàmbur.
Ñu lay nuyu di la ziar, bëgg nañoo xam tur bi ak fu nga jóge.
Maa ngi tudd Fatou. Waaye nag suñu waañ yi, macha Allah, ñu ñaan ñu yokk ba yëg, ndax bu ñu dugalee ci waañ yi, tubaar fakàlla, macha Allah, dara jeexul, dara jeexul. Soxna Jaara bu sa moo ñu jox suñuy bagage su ko ni lépp. Dama yendu na ko dongo, tubaar fakàlla, dugub yi dina doy, ndawal bi dina doy, dina lekk ba suur, bernde yi dina doy, tubaar fakàlla, macha Allah. Sunu soxna si ñu fiy fekk rek ñaan Yàlla ak Sëriñ Fallu Mbàkke jàppale ko moom borom këram. Yal na nu fi yàgg te wér. Lu ñu mën ren bu déwénee yal na ñu mën lu ko. Ndax nag bu ñu ñëwee dañuy tëdd ci lal yu nooy, lekk ba suur, naan ba màndi. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, tubaar fakàlla, yal na Yàlla yokk aw fanam.
Yal na ko saa borom yokk li muy def ci doomu aadama, yal na ko saa borom yokk, yal na ko Yàlla defal fan wu gudd ak wér ak wér, ndax na sama xol sedd na guy muy sëñ Xaadim ndax tubaab fakàlla. Ah, di ñaanal ak sama goro bi nga xam ne moo ne ci waañ bi muy Daam Njaay, ma yëkkati sama rakk bi ma bokk rek bàyyi may ñu bokk baax, waaye tubaab fakàlla moo ñu dugal ci waañ, waaye réccu ñu lu doon duggee ci waañ, ndax nag li gën a neex nga ñëw ñu dalal la yaatal ñun la doo ñëw ñu dalal nu aj ñu ca kaw yaatal nu jébbal nu lépp nag. Gis nga ko nii, man maay mer nokkos. Waaw.
Soos bu fi saf daal yow.
Ceeb bu fi saf mën a soos bu fi saf mën a sama lépp ngi dara manqué na ma laaj la damay ŋàkk tubaar fakàlla, masàllaa. Waaw, masàllaa, masàllaa, maa la
Ay, bu ko defee mer nokkas mi ngo lekk boo fi lekk ba tàkkamti ko rek, xamal ni moom mii moo ko nokkas ba mu safee noonu. Waa ahlu soble yi tamit ñi ngi nii. Ah, macha Allah, yi tamit bu ko defee ñoom it ñu wax seen secret mooy lan si waañ.
Ñoo ngi sant Soxna Mbacke. Ñoo ngi jóge ba Kër Ngaar, Touba Kër Ngaar, dëkk Cheikh Sidi Moukhtar. Yal na Yàlla yokk leeram, taxaw ci barke. Ñoo ngi leen sant bu baax. Ñoom ñëpp dépp bañ fi ñëwee, dépp bañ fi ñëwee ba léegi, jàmm salaam rek lan la jox lépp, jël lépp rek teg ci suñu loxo ci barke Cheikh Sidi Moukhtar.
Vous êtes en direct sur TA TV Argentine. Boo ko defee rek ñu jëndoon suñu yaay booy bi nga xamante ni kenn mënul wax ñam te duñ ko yàq si bool bu set, te bool bu fi set rek moom moo ko waral. Kon nag bu ko defee, yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñuy sàkku tur bi ak fi nga jógee ba ñëw fi.
Waaw, maa ngi delloo nuyoo di delloo ziar. Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu santee Yàlla ak yonante ba Seydina Muhammad, sang bu tedd bi, bés bii tey jëmm ji ko waral tey moo ñu tax man tiijaan laa, chaque année ma ñëw màggal si. Ah, sant naa Yàlla nag, ndax at bu jot bu ma ko defee, bu ma ñëwee at boobu dina dellu sama defaat. Waa ñu soxna Astu Mbàkke bi say caatu sëñ Sidi Muxtaar, dañoo kontaan si moom, yal na Yàlla kontaan si moom. Dañoo kontaan si borom këram, yal na Yàlla kontaan si ñoom. Di kontaan si ay magam, di kontaan si ay rakkam yi mu fekk si kër gi. Fii amul kuy xëy dugg ci biir kër gi gis fi lu la fi naqari, déedéet. Du ñu neex la ñuy def, mais kenn du wax. Xiifuñu, maaruñu, ndox mu sedd manqué wul, dara manqué wul, fii lépp ngi fi, macha Allah. Kontaan nañu nag si ñoom, yal na Yàlla kontaan si ñoom. Bés waañ soxna Astu ñëw fekk ñu si biir waañ wi, ñu ànd ak moom si biir waañ wi, accompagné ko. Soxna jaaraangee toog, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog, macha Allah. Soxna yaa ngi nii, gis nga leen nii nag, yor seen kanam yu yaatu yu lewet, macha Allah. Heure bu ñu màggal see, bu ñuy dem nag, dañuy solal duñu xaalis, dañuy solal duñu xaalis. Ñu kontaan si loolu daal, yal na Yàlla kontaan si ñoom. Ah, kontaan nañ si yéen it, yal na Yàlla kontaan si yéen, yokk rajo bi ba ñu yëkk bëgg si barke Seydina Mouhamed ak barke borom jëmma ji.
Jërëjëf.
Sang bu tedd bi.
Jërëjëf.
Bi ñu liggéey.
Ñu ngi si waañu soxna Astu bu Seex Sidi Mokhtar Mbacké, yal na Yàlla yokk ay leeram. Gis ngeen rek, tabaarfakallahu, waañ bi manqué wul dara. Ñi ngi jógee si waa nokkas, waa soble, waa ndawal, waa carotte ñi ngi nii, tabaarfakallah, waa pomiteer ñi ngi nii, waa oignon, waa lépp, tout ça fii manqué wul dara. Ah, bu ko defee rek, xam naa comme que temps bi mi ngi jege si, dañuy jox rek soxna Awa Mbacke. Bu ko defee moom moo fi représenté soxna Asu bu sëñ Sidi Mokhtar Mbacke, mu sànnil ko ay kàddu rek. Su ko def, ñi ngi nii si waañu soxna Asu, ki waral mbir bi mi ngi nii toog. Bu ko defee ñu koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax. Ah, soxna Awa yi tamit mi ngi nii toog si wetam. Bu ko defee rek moom la joxe ay kàddoom pour soxna Awa waxal ko.
Di wax ci turu soxna Asu Mbàkke, di ko nuyu, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam. Ñu ngi siyaar sëñ Muntaxa, xalifa général kullu murit, di siyaar sëriñam bi sëñ Xaadim Sylla, di ko jox wàccuwaayam lu bëree bëree bëri, ndax sëñ Xaadim Sylla wax dëgg Yàlla taxawu na ko ci lépp, wax na ko fu mu fekke ak fu mu fekkewul. Sëñ Xaadim Sylla kenn mënu koo fay, ndax li yëpp moom la. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko jox wàccuwaayam moom tamit, di ziar ñëpp, kilifa yëpp fi teew, di leen jox seen wàccuwaay, di sant waa waañ tamit, ñoom it sonn nañ ci liggéey bi, macha Allah. Booba léegi ñu ngi ci jàpp too bàyyi, ñu nekk nit ñu baax tamit, nit ñoo xamante ne ñuy liggéey ngir sëñ Touba rek. Soxna Asu mi tamit nekk nit ku baax koo xamante ne bii ñëpp la yaatal, jox ñëpp cër, nekk nit ku baax daal koo xamante ne bii mënumaa wax sax ci moom lu bari. Maanaam ku ñëw mu yaatal la, baax ba bëgg a dee. Man mi ab jeegam laa, Te di xoolewu ma sax ab jeegam, ndax dafa maa xoolee jëmmi sëñ Touba ji rek di ma jàppale, macha Allah, baax bu bëgg a dee, macha Allah. Ñi fi toog ñëpp di ak njabootam, maanaam ñoom ñëpp la bëggal boppam seen bopp. Kum ci gis rek da nga naan soxna Astou, maam daal ñëpp la bëgg, amul xaar ma Yàlla ci doomu aadama, macha Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla fayal ko boppam ci kàttanu Sëriñ Bamba mi muy liggéeyal. Jërë ngeen jëf.
Maaleykum ngeen waa rajo bi, maa ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax. Man la Soxna Ami Diané, maa ngi jóge bopp si la. Waaw, sant Soxna Astou bu baax, ndax sama suñu kilifa kër la, mooy sama wujju peetar ko ku baax koo xam ne nii ba ma ñëwee ci kër gi ba léegi, wax dëgg Yàlla, xooluma benn bët boo xam ne benn bët bu ñaaw la. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant sun mag yi xam ne mooy sun aawa kër. Wax dëgg Yàlla, ba nekkee ci kër gi ba léegi dara ñaaw ci. Di sant Xaadim si la bu baax a baax, di ko ñaanal lu man ren bu déwénee Yàlla man lu ko ëpp, barke Seydina Mohamed. Ñi leen sant bu baax, di leen gërëm. Ok, jërëjëf.
Addu yaa ngoog, wolof nee na buñ nee diw baax na, dañ naan ndax mbokk ya ñoo ko wax. Wax dëgg fa Yàlla, ñi ngi nii jànnoo ak moom, nekk soxna Astou Mbacke, di doom si sëñ Sidi Mokhtar Mbacke radiyallahu taala anhu. Ah, bu ko defee rek, wolof nee na soxna Astou rafet bu amul woon ñaaw, lii rafet bu mu rafet amel bee ko walal. Kon nag moom mi ngi nii si jëmm boppam, jàpp si liggéey bi, wax dëgg fa Yàlla, di xolli ne ñëpp. Bu ko defee rek nga jox ñu kàddu tàggatoo yi, nga ñaanal ñu, ñaanal itamit lii di site bi di TA TV Argentine. Bu ko defee itamit nga ñaanal ko bu baax a baax ba mu raw toutes les médias yu nekk fii si Sénégal, ndax yaatal liggéeyu mag ñu baax ñu dong moom moo ko tax a jóg, jox nit ñi itamit leçon yu am valeur itamit moom moo ko tax a jóg. Bu ko defee ñu dékk la suñu micro, nga jox ñu sa dernier kàddu, nga ñaanal ñu, ñu yeewu ba beneen yoon, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sangu sangi, ñu ngi sant Serigne Touba, di ñaan Cheikh Mountakha mu yàgg fi te wér, ak waa kër Serigne Touba yi ak ñi nga xam ne nii Touba moo leen tax a jóg. Di siyaar Sëñ Xaadim Sylla mi borom kër gi, di siyaar sama mbokk daara yëpp, ñaan suñu borom dafa ñu màggalu jàmm, ñu teewaat ko ay déwén yu bari, ñu yokk te kenn bañ a wàññi ci barke Seydina Muhammad. Te ñaanal seen site bi fi ngeen bëgg mu egg fa, suñu borom egg leen ca kaw ca kanam ba déwén, incha Allah.
Mbokk yi, mi ngi ngoog, TA TV Argentine moo ñëwoon si waañu soxna Astou. Bu ko defee ñu visité waañ bi. Wax dëgg fa Yàlla, TA TV Argentine ñoom ñoo leen dalal, dara ñaawul, teraanga bi macha Allah bëri na, lépp doy na. Bu ko defee di leen ñaanal Yàlla, Yàlla di leen ko yombalal chaque at si ñëpp, incha Allah rabbi. Kon boog mbokk téléspectateurs yi safoo di teewlu TA TV Argentine, mi ngoog, du ñu doyal si màggal bi, des na yeneen point yi nga xamante ni moom la ñu war a indi. Bu ko defee ñu jox leen dig daje ba si kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.
يا كتاب الكريم، أنت حبيبي وخليلي وكنت قبل طبيبي. يا كتاب الكريم، أنت حبيبي وخليلي وكنت
Bu ko defee rek ñun ak yéen si TA TV Argentine, ñi ngi nii si kër Serigne Khadim Silla, waajuram bu jigéen la ñu toogal nii, mu nekk goro soxna Astou Mbacke bu sëñ Sidi Mokhtar. Waañam lañ jógee nii. Bu ko defee rek ñu nuyu la Mamboy, di la laaj tur bi ak sant bi ak.
Jobbe Jaane laa tudd, sant Jaane.
Jaane.
Waaw.
Mamboy, tey ñi ngi nii si màggal bi, di la laaj ban yëg-yëg nga am si màggal bi ak naka nga koy dundee.
Màggal bi maa ngi ci yëg-yëg bu neex, di ko dundee sant Yàlla. Maa ngi alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla, di sant borom bi, di sant borom màggal gi, di sant borom kër gi ak maa Asu Mbàkke ak ku Mbeen Touré ak Ami Jaane ak ku ñuy wax Faat Silla, di leen sant, di leen gërëm.
Di leen sant Yàlla li nu Yàlla defal, ndax li nu Yàlla defal du ndam, Yàlla nu ko defal, yal na yàgg. Noo ngi sant Xaadim borom màggal gi, yal na ko Yàlla yàgg man te yàgg koo def. Di sant maa Astu Mbàkke, di sant Mbeen ab aawam, Fat Si ab ñetteelam ab ñaareelam, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di leen ñaanal ñu man ko te yàgg koo def ci darajey borom Tuubaa, nu fekkee ko te tal ko.
Mame Boye, bu ñu la doon laaj tey sa diggante ak soxna Astu, lan nga ñu mën a jàngal ci soxna Astu Mbàkke?
Sama diggante ak soxna Astu ngoon la ko tool la, dara xëju fi, teral na ma, suturaal na ma, fu ma nekk lu ma ne ma nga ca, lu ma soxla ma nga ca, amul lan loo xam ne bëgg naa ko te nekku ca, ba daw na ca, ba daw na ca la man. Ndax ba mu ñëwee ba tey, xam nga doomi sëñ Sidi Maxtaar mën naa aju ca kaw, waaye daa wàcc ba maasee nit ñi. Man li man lépp mi ngi ma koy defal, soxlawuma ko daay, soxlawuma leen lu may, maa ngi koy ñaanal daal li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla ak sëñ Tuubaa defal. La muy liggéey ci kër Xaadim nag Yàlla dina ko fay bu soobee Yàlla ci dem liggéey borom Tuubaa waaw.
Waaw kay, kàddu yu rafet yooyu mi ngi mu wax ci doomu sëñ Sidi Moxtaar bi di soxna Astu. Boo ko defee ñu jox la nga ñaanal site bi, ñaanal ñëpp ñu fi nekk.
Alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla na gudd fan ak wér, may leen sutura ak fekkee ak tal te ngeen yàgg a liggéey. Li ngeen liggéey Yàlla na ci Yàlla def jàmm, def ci barke ak sutura. Yàlla may nu gudd fan ak wér, fekke fekkewaat fekkewaat ci daraje borom Tuuba.